Mbokk yi, nuyu nañ leen, di leen jaajëfal, leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen raw. Ki nga xamante ni nag mooy actrice bi di Diariatou Sow, moom nag mi ngi génn fu bees di def jeu bi nga xamante ni nag c'est très spécial. Su weesoo loolu nag, ki nga xamante ni mooy Rox, moom nag mi ngi ñëw di kaa si woykat sénégalais yi. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi.
Sama enfance. Man damaa foo bu may foowee bu ma waree foo ma ne ma kay joué.
Waaye kii moo mignon waay.
Déedéet, bu ma waroon.
Waaye kii moo.
Seydina Muhammad. Waaw, bu ñu bëggee woy ci Seydina Muhammad, naan Seydina Muhammad maroon naa ndaan mbaam ma jaxase ndox ma, moo tax ah bàyyi ma man li ma xam bu ma ko waxee dëkk bi yëngu. Ay way nga xam ne jeex na ci réew mi. Sëñ Fallou la ñuy woo bu ñu jaaxlee, woo sëñ Fallou. Bu ñu woowee sëñ Fallou ba sonn, woo sëñ Babacar Sy. Buñ paree, woo maam Limaamu Laay ak ba Kunta Njaasaan. Yaa ngi dégg? Wala ñu woy mbëggeel ak trahir love bi may yëg di ko dund ci sama biir xol bi. Loolu léegi ngay dégg, bu ko weesoo amaatul ay way, jeex na ci réew mi. May leen ñu jàmm. Soxor du seen soxu soxu tubaarikàlla bu nee der, bu nee der ay way ca kaw la. Waaw, yéen seen baat yi du jóg de. Arki sëñ Touba Mbàkke, yéen xale yooyu di ko ci saboote, baat yi du jóg, ci suuf rek ngeen koy ràmbal, ngeen boole ko kii bi. Am na benn kii buñ ciy boole waale kii bi, voix ordinateur bi ci suuf rek, ñoom ci suuf rek. Soxna comme titi danaan der ca kaw mbaar ba nga ne waaw, mu daal di mbëpp ba nga foog ne jeex na, mu daal di mbëfër. Ay wayu géwél lay way, way pire. Ok, moom boo ko tooñee dalay noq moom ci micro bi, te moom da leen di noq moom ci micro bi. Soxu yéen ñëpp da ngeen di xaar, kon nag jarul ngeen ci profito. Waaw, elle est très belle, deful chirurgie esthétique, nekku fi di def ay xef yu poussière, nekku fi di pose ay ongle. Foo ko fekk day takk ay rastam, civilisé, sol jiinam ak toog correct, ay xale wër ko. Ci seen bases yooyu ngeen nekk, nekku ci. Bàyyi leen jàmbur, tooñ baaxul. Moom métier la am, aar yàllaa ko ko may muy baatam. Soxlawul solo, soxlawul jiin bu dang, soxlawul chirurgie esthétique, baatam, parce que mayu yàlla la am. Kon arrêté leen, mënoo leen koo dénigrer, ngeen ciy profité noonu. Fan ngeen toj naax sa xiixiw ma la nag naana. Waaw, yow kay am nga droit way Sonko ak Diomaye, waaye moom it am na droit way Macky Sall. Ngeen ciy profité noonu di kenkengi seen wayu naqar rek, seen baati suufe. Ah, maa jommi di. Ah ah, trop c'est trop de. Maa ngi xaar xale bu yënguwaat sa 72 heures day leer. Bàyyi leen jàmbur. Noonu ngeen def ay sa kone, lu mu génne ngeen saboote ko, heure bu génne ngeen naan ko bàyyil. Waaw, yow nag soxu boo découragé, bu fekkee ay sa kone moo découragé wul, yow kon waroo découragé. Moo la gën a sonn téeméeri yoon ak juróom-ñaar. Ñii kat dañoo yabaate yow. Bu mbay kan ma tamit mayaa kamala ak kooku noonu xuloo woon ak Elenita, xaw ma nu mu tudd, lii ka la xaw ma. Bàyyi leen jàmbur. Yéen a ngi dégg, nit du tooñ moroomu jigéenam. Gis naa leen ngeen koy kokkali di ko tooñ, naan ko xaw ma lan defal ñu sonori. Yéen ñëpp ku ci soxu dajel dalay lekk. Moo leen dàq way, gën leen a jekk, gën leen a jonga ma. Bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul. Am leen classe tuuti, bàyyi leen jàmbur. Bu dee ci cadre way da leen di lekk. Moom xolam am na droit bëgg ku ko neex. Moo tey bëgg Macky Sall. Léegi lan la ngeen ci profité waale keke sonori, defal ñu sonori. Soxo mënu leen a defar sonori parce que baayam mën na jënd seeni baay.
Baayam tubaarikàlla jang saalaak waynde, ku ko xamul danga koo fekkut ba Fatick gële, station yu mag yi ca digg Fatick, baayam a ko moom. Soxu seen kër comme palais, ca kaw tali ba la nekk, ñu def ko rose. Kër gu mel ni jàmm, kër gu mel ni palais. Kon bu ngeen koy kenkengee naan ko may ma sënëree kenkeng kenkeng, bu ngeen ko fekkee fa mu dëkk du ngeen ko kenkengee, ndax papa millionnaire la. Ah kay. Lan la iñaan ba bëgg a dee, am na droit bëgg Macky Sall. Soxu papaam namul dara de, papaam milliardaire la de, millionnaire. Jeng Jeng Saala Waynde, ku ko xamul dégg nga ko. Sànc yi ci jam naajo bi xaaj bépp moom mooy boroom ay station pétrolière bu mag bi, opérateur économique bi. Boo ko fekkee kër baayam gee Fatick, bi Macky Sall nekkee maire ba, papaam moo daan dimbali Macky Sall. Moo tax Macky Sall defalul Soxu dara, parce que da koo ñee. Boo ko nit boo ko ñeewee doo ko defal. Soxu lekkul ci dara Macky Sall, parce que Macky da koo ñee, xam na ne kii baayam c'est l'argent de l'heure. Kon yéen ñooñ di ci topp di ci kenkengee, arrêté leen, seen moroomu jigéen la. Ngeen def ak seeni carrière mbarakata, tojoo leen fenn, moo leen dàq way, da leen di lekk ci ay way normal. Loolu la Yàlla def, xale bu mu fekk ci scène bi dalay lekk, dafa mën naturellement, mayu Yàlla la am. Kon jarul ngeen ci profité di ko jéem a déstabiliser noonu, naan ko defal ñu sonnerie kekekekek, ñàkk xorom, ay sagaru tiktokeur star mbarakata yi ngeen doon. Fan ngeen toj? Ngeen ciy profité waale noonu naan ko defal ñu ko di tooñaale. Ñàkk ngeen classe trop, bàyyi leen jàmbur. Yi ñaan ba bëgg a dee. C'est que Soxu dafa àttanul pression bi, xamul lii. Nee na ma lii man maa ngi koy dëgg doogu dund, man dama joom mi. Ma ne ko lii nag ay bind bàyyi naa way taxul ñu bala, dañuy gën a rakkaaju. Waaw, ma ne ko yow xale bu ñu yar nga, moo tax yow kii bu toogee ne dama leen defal sonne, da ngeen foog ne dafa ñàkk. Ñàkkut de, billaay, dafa am amul rek ci way. Xam nga nit ki boo bëggee dara, bëgg nga dara. Moom dafa bëgg way, loolu kese la. Jarul na ngeen ci profito. Lii ka la xaw ma ñooñu di ànd ak njaay loo, lii ka la xaw ma ak keneen ki Mariama Kama la xaw ma, Mariama Kama ki woy Sonko, ki woy xaw ma Joomaay, xaw ma reefeen ko, xaw ma àndaalaar ko, xaw ma da dan. Arrêté leen, arrêté leen, bu leen ci dugal politique. Am na droit bëgg ku ko neex, moom xolam bu ko neexee mu bëgg Macky Sall. Waa arrêté leen, manqué ngeen torop. Keke keke defal ma sonnerie soxo de, billaay ku fekk tubaarikàlla jëng saala ak wayndek saala ma coro jigéen station baayam yi, baayam de mën na jënd seeni baay. Yéen ñoo ñëpp di ko ci kokkali. Papaam namul boro sotu yoo. Waaw waaw, dëgg la de, fa mu dëkk de ay kilima ko wër. Station Fatick ba boo nee cëpp station baayam ba ngay jàkkaar lool. Kon kaa bi lan la di profité noonu keke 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 ay arriviste ñoo xam ne tojuñu fenn, ñoo xam ne dañoo paas ñëw. Ñenn ñi